Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateur, ñu ngi dellusiwaat ñëw jox leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy ab ngelaw bu takku bi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi si tefes bi. Ngelaw boobu nag dina dem ba ëpp 40 kilomètres si waxtu bi. Ngelaw boobu nag dina intéressé zone Dakar dem ba Ndar. Suñu demee tamit Dakar dem ba zone Casamance bi, foofu tamit nañ fa nemmeeku ngelaw bu takku. Ngelaw bi nag dina tàmbali mercredi 10 novembre à partir de 15 heures. Et suñu demee ba vendredi ay booru 12 heures, ngelaw bi dina commencé di wàcc. Suñu demee suba nag, nañ gis ne que naaj bi dina génn bu baax a baax, nañ am ay niir yi wàlliyaan si biir réew mi, wante tàngoor bi mooy li nga xamante ni li gën a fës li ñuy nemmeeku si biir réew mi, rawatina si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si penku réew mi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bi, nañ gis ne que asamaan bi dina leer, naaj bi dina génn bu baax, wante nañ xaarandi ay niir yi nga xamante ne nañ jógee géej di wàlli di dem si bët gànnaar réew mi. Suñu xoolee bu baax tamit, nañ gis ne am nañ ngelaw bi nga xamante ne mooy jógee si géej gi. Ngelaw boobu nag dina ëpp bu baax tefes bi, rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar. Loolu may jox si wàllum prévision tey su guddi, nañ gis ne que asamaan bi dina leer, nañ am tuuti ay niir yi doxantu si bët gànnaar réew mi, wante li gën a fës mooy tàngaay guddi bi dina wàññeeku tuuti si gox-goxaan yi nekk si bëtu saalum réew mi suñ ko nattee li ñu amoon démb. Suñu xoolee de si Casamance bi, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 3, 20 degré ak 4 ñu ngi koy xaarandi si Kédougou. Suñu demee ba Tambacounda tamit, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 4, 20 degré ak 4 tamit si gox-goxaan yi nekk wetu Kaolack. Suñu yéegee tuuti diggante Kaffrine, Diourbel ba Fatick, foofu nañ gis ne température nañ dem 20 degré ak 2 dem ba 20 degré ak 3. Si bët gànnaar réew mi, 20 degré ak 2 ñu ngi koy xaarandi si Podor. Suñu demee si penku réew mi, ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 3, wante tàngaay set tàngaay guddi bi fu muy gën a wàññeekoo mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Linguère. Foofu nañ fa nemmeeku tuuti seddaay, ñu fay xaarandi 20 degré ak 1. Tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku nag mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Dakar, foofu 20 degré ak 5 la ñuy xaarandi tey si guddi. Suñ demee suba nañ gis ni que asamaan bi dina leer, naaj bi dina génn bu baax a baax. Wàllum température bi, comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen bi, am nañ ngelaw bi nga xamante ne ngelaw géej mooy ñëw ëpp si tefes bi. Waaw, comme Dakar moom moo gën a génn si côté géej gi, kon loolu ak géej, ngelaw géej boobu dina tax tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax si gox goxaan nekk wetu Dakar. Foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 2. Lu des si réew mi, nañ gis ni que suñu xuusee si biir réew mi, foofu la tàngoor bi di gën a takku, rawatina si gox goxaan yi nekk wetu Diourbel. Suñu demee tamit si penku réew mi, foofu tamit nañ gis ni que tàngoor bi dina fa tar lool, foofu ñu fay xaarandi 40 degré. Kon mbokk yi, si tënk, suba ñu ngi xaarandi asamaan bu leer, naaj bi dina génn bu baax a baax. Wàllum tàngaay bi, nañ gis ni que tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan nekk wetu Diourbel. Suñu demee tamit si penku réew mi, foofu tamit tàngaay bi dina fa tar lool, wante suñu nekkee si wetu tefes bi Dakar, foofu am nañ ngelaw géej, ngelaw géej gi moom dina wàññi tàngoor bi bu baax. Suñu desee tamit si géej gi tuuti, nañ gis ni que joxe nañ li ñuy wax avis alerte, suñu ñi ñaax suñu mbokku nappkat yi di bàyyi xel si avis bi, ngelaw bu takku bi nga xamante ne dina intéressé tefes bi yëpp à partir de mercredi ay booru 15 heures. Ngelaw bi nag dina dal si vendredi bi, vendredi à partir de 12 heures. Kon mbokk yi, li ñu amoon si xibaar, ñu ngi leen di dox dig daje ba suba.